Futurs Médias ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaar yi wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Fatoumata Matar Ndiaye, vice présidente Conseil économique, social et environnemental ba woon ca atam nga xam ne dañ koo faatoon, ñu jiiñoon ko ab chauffeur am. Tey jii la ate bi. Moom nag weddi na tuuma yi, waaye taqal na ci waa APR, Awa Niang questeur ci Assemblée nationale ak Abdoulaye Timbo. Mu ni nag bokk nañ ci ñi sookee mbir mi. Chef d'état-major général bu bees bi, Birame Diop, moo wuutu léegi Cheikh Gueye. Tey ji nag la jot ci lenge yi, bisam bu njëkk ca bureau ba. Ci discours bi mu jotee lenge yi nag, mu wax ni sécurité gi jëm ci wàllu pétrole bi feeñ ci réew mi, képp ku nar a songu réew mi mooy doon li ci ëpp doole. Autosuffisance ci wàllu ceeb, maanaam ceeb bi nga xam dañ koy jéggi bitim réew, wàññeeku mbaa mu jeex fi mu ne nii nag, gannaaw kàddu yi ci ministre bi yëkkati démb. Tey jii nag ñu laaj acteurs yi fuñ ci toll, ñu ni li wér te wóor mooy fi mu ne nii fu nit nekkati ci réew mi, boo ko bëggee mën nga ko fa am. Ñaareelu pàcc bi benn ponk rek lay doon, mooy xew wi tey bis bi, Sadio Mané Ballon d'Or. Ci kanam tuuti la njort yi rafet ci lool. Des na ci ànd ak Youssouf Bodian. Le marché ak li ci yéenekaay yi la ñuy daaneele.
Makumba Bey.
Amadou Sabar Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Makumba.
Yaa ñu xëyaloon ci procès bi, àtteb mbiri Fatoumata Matar Ndiaye, lu ngeen ci am muy xibaar?
Ba tey ñu ngi koy woyal fi mu toll nii. Ki nga xam ne moom lañ ko jiiñ di Samba Sékou Dia Sow moo taxaw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy président bi, waaye jàppal ne weddi na lépp, ne moom moo rey ki nga xam ne moom moo faat ki nga xam ne mooy Fatoumata Matar Ndiaye ci le 19 novembre 2016 bi. Mu jàpp ne moom sax dañ koo liggéey, maanaam dañ koo sëriñtu, te ku def lu ni mel di ki nga xam ne mooy tantam, bàjjenam bi mu bokk, boo xam ne papaam ñoo bokk ndey ak baay, tudd Fatoumata Sow, moo def lu ni mel. Mu ànd ceeg ki nga xam ne moo li muy woowee sax complot politique la ko wax, ak ki nga xam ne moom la ci àndal di Awa Niang ak yeneen responsable APR yi nga xam ne ñoo nekk ca banlieue ba. Mu jàpp ne ñoom ñoo def li nga xam ne mooy ñaawteef bi nii. Beneen mbir boo xam ne wax na ko ak ci to teggi, maanaam kàddu yoo xam ne tegginiwul dara bi mu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy président bi, mu jàpp ne ñoom ñoo def lu ni mel, teg ci tamit ne dañ koo gëlëmal ba tey jii nii moo tax ñu bëgg koo tuumaal. Leneen li nga xam ne, Makumba, mën nañ koo jàpp ci lii nii mooy waxam yooyu tax na ki nga xam ne mooy président bi ak kii di procureur mer maroon lool, ba nga xam ne jóg nañ ñoom tamit wax ko ne ko fii nekkuñu fi pour àtte Massamba ak Mademba, ndax dañuy def li nga xam ne moom la yoon wax. Fi mu toll nii nag, ñi nga xam ne ñooy témoin seede yi ñooy jàll actuellement. Ki ci njëkk nag, doomu ki nga xam ne moo nekkoon Conseil économique, social, environnemental, doom ji di Adama Ba. Moom tamit, Makumba, ci boobule ay bi amoon ci atum 2016, amoon na ci gaañu gaañu yu metti ba waral tey jii sax bi mu ñëwee fii ci tribunal bi mënul woon taxaw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy juge bi, dañ ko indi lu chaise, ndax sekeli ba tey mi ngi ci yaram bi. Ndax fi ma bañ na cee jaar rek ci baat bi ba tey mi ngi ko band boobu ba tey. Waaw, moo tax mënu ma bañ cee jaar rek. Ak ki nga xam ne mooy Mouhamadou Bamba Ba, moom it fekkee woon mbir mi, ndax moom bi ñaawteef bi amee moom moo for paaka bi après ànd ak ki nga xam ne moom la ñu jiiñ Samba Sékou Dia Sow ne moom moo def lu ni mel, moo ko yóbbu hôpital pour ñu faj gaañu gaañu yi, ndax bi ci loolu amee amoon na gaañu gaañu ci moom tey ci loxo bi. Waaye fi mu toll nii jàppal na rek ne, Makumba, ñi ngi woyal li nga xam ne mooy audition bi fii ci tribunal bu Ndakaaru.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba moo ñu ca nekkal. Gannaaw bi nag dinañu fa àtte meneen mbir moo ñeel nag mbiri Ousseynou Diop, moom ca taxi boobee nga xamante ne nii nag moo ko wàcce da ko fee fetaloon atam, ndax borom oto boo xam ne dañoo seqoon yoon wi ci atum 2016 ca octobre ja, ca boori service station Shell ba nekk ca Ouest Foire. Beneen atte boo xamante ne nii tey jii itam amal nañ ko di Fallou Ka mi faatu woon ci kaso bi ca Njaareem. Ñetti policiers yi ak ASP yi nag ñoom daal di nañ leen di tëj, dinañu tëdd kon kaso. Loolee nag tey jii moo tukkee kon ci tribunal, atte bi nga xam ne moom la ci def, ndax dañoo jàpp ni nag Fallou Ka dañ ko torturer, di loo xamante ne ni nag lu ñuy moytuloo nit ñi la ci kaso yi, maanaam yan ko loo xamante ne ni yaramu doomu aadama attanu ko. Jombul beneen jotaayu xibaar ñu ànd ceeg Babacar Diouf. Oto boo xam ne brigade gendarmerie ba nekk ca Sàmmin ca département Goudomp, moom nag moo daanu di xalangu tey jii ci suba ca boori Goudomp ca Manga Rugu. Chauffeur ba nag moom dafa doon jéem a moytu benn moto Jakarta nag doon dem Kolda, ba loolu yëpp ci la ko fekk. Am na nag kenn koo xamante ne nii jàpp nañ ko ba yóbbu ko kon nag ci kanamu yoon ngir tàmbali enquête bi.
Ci wàllu yoon ak kaaraange, général bu bees bi di Birame Diop, moom nga xam ne nag moo wutu Cheikh Gueye ci bopp armée Sénégal nag, tey jii la jot ci lenge yi. Bëccëgam bu njëkk ci bureau bi tey jii lay doon. Ñu ko doon samp ci teewaayu ministre bi. Mu ni Sénégal, gannaaw pétrole feeñ na fi, day am yeneen xeetu menaces yoo xam ne dafay feeñ, maanaam ñi nga xamante ne nii war nañoo mën a waajali congu loolee yëpp nag, fokk armée bi ni jogg defaru. Mouhamed Ali Mouba.
Kon général de corps aérien Birame Diop moo nekk tey jii njiitu armée Sénégal, officier de haut rang. Moom nag général Diop, ci École royale de l'air bu Maroc lañ ko formé. Loolu mi ngi amee ci 1981. Mu am itam diplôme école d'état-major de l'air, université Alabama bu États-Unis. Mu nekk koo xamante ni day animer régulièrement ay rencontres ci wàllu secteur sécurité. Ministre des Forces armées maître Sidiki Kaba jàpp nag moom mooy waaja ñu koy xaar bu baax a baax mu jàppale armée bi mu yóbbu ko fu sori. Nu ñu amee ni pétrole, gaz ak nu ñu amee itam yeneen ressources halieutiques, loolu tax na fokk kon ñu yokk suñu sécurité, suñu kaaraange réew, su ko defee ñu mën a protéger réew mi. Loolu nag armée bi ñu ngi koy xaar bu baax a baax ci wàllu wuule mu mën a anticiper menaces yi ngir mu mën leen faagagal bu fekkee ni ñëw nañ. Général Diop nee na nag dina relever défi yooyu la.
Cette perspective prometteuse.
Man lu ma jàpp mooy ci wàllu perspective yi ngay wax noonu, armée bi daal jàpp naa ni war na ci jouer rôle bu am solo, ndaxte gaz ak pétrole, pour nga exploiter ko, il faut que nga am kon réew bu stable, sécurité am ci. Dinañ ci xar suñu tànk tubéy te ci wàllu itam réforme dañuy wàññi centralisation bu ëpp bi, déconcentrer yenn services yi, waaye ñu mën a évaluer lépp, ñu mën a contrôler, am suñu bët ci wàllu liggéey bi itam.
Indispensable à la mesure de performance.
Général Birame Diop moom moo remplacé général Cheikh Gueye. Kooku nag dem na retraite ba léegi nii. Moom général Diop moom moo nekkoon chef de l'état-major particulier bu président de la République.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Usine Chine ba ñu doon jënde gerte ga te ñu songoon leen ba yóbboon fa xaalis bu bëree bëri, ginnaaw kàddu yi njiitu réew mi yëkkati démb ci mbir mi nag, ñoom taat nañ koy rafetlu bu baax a baax, dina seral seen xol gannaaw tiis wi daloon ci seen kaw. Kii di Papa Dieng nag moom moo jiite usine West Africa Agriculture foofe. Dañ koy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Alaaji Njogu Jën.
Lii xew, président bu ko naqarloo dafa fekk mu nekk lu nekk si moom, lu nekk si moom la. Man xam naa ne réellement président affaire métti na ko. Mun naa la gëñal ne lu ko gën a métti ci àdduna bokk lii bokk na ci. Waaw, parce que tey jii lii faagaagal njëriñu askan wi la, faagaagal njëriñu béykat yi la, du dëgg. Moo tax ñu ngi rafetlu génnam bi, ñu ngi rafetlu sortem bi.
Mais est-ce que kàddu yi njiitu réew mi jëfe nañ ko? Ndax gis ngeen ne jël nañuy matuwaay ngir seen kaaraange gannaaw kàddu yu président de la République yëkkati démb?
Loolu am na depuis les événements ont démarré, presque événements yi ay 2 heures, 2h45 du matin la ma oo leen 2h55. Donc booba ba léegi ñu ngi taxaw. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi taxaw. Am na ay patrouille fan yi yëpp, démb ak barki démb yëpp am nañ même check point gendarme yoo xam ne ñu ngi fixé, ñëw gaare seen oto fixé démb ak tey. Vraiment maa ngi rafetlu seen taxawaay. Gendarmerie moom, wax dëgg Yàlla, matuwaay yi jël na ko ba mu mat sëkk. Man moom, en tant que responsable directeur de l'usine, donc sama xel dal na. Chinois yi xëy na seen xel mun na bañ a gaaw ñëw dellu si, mais dem ba léegi maa ngi dalal seen xel.
Papa Dieng ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jeen. Ñu des ba tey ci wàllu mbay mi, mbayum ceeb mi ñu ni woon nag mébét mu njëkk mi moo nekkoon 2017 ñu àgg ci autosuffisance, li réew mi soxla ci ceeb yëpp ñu mën ko fee bayee. Ba 2 at ginnaaw bi sotteegul, waaye nag ñi ciy yëngu bi ñu leen laajee nee nañ li gën a am solo bokk na ci daal ceeb bi fu nit mën a nekk ci réew mi boo ko soxlaa mën cee jot. Awa Mbay.
Bay dundee ñu naan ko autosuffisance en riz, Sénégal bëggoon na ca àgg 2014 la ko waxoon, waaye ba léegi yegsee gu ci. Docteur Waly Diouf gis ne tey li ëpp solo bay dundee mooy fexe ba réew mu ne la mu boyoon ba noppi mu ful ko ba mu nekk ñaari yoon, ñetti yoon. Docteur Waly Diouf moom mooy coordonnateur bu programme national autosuffisance en riz.
Ñun nag bi ñu nattee ñun Sénégal diggante 2008 ak 2018, jàpp nañ ne déjà ñun multiplier nañu par trois li ñu amoon 2008. Am na nag réew ci 23 réew yi nga xew soobu woon nañu ci mbir moomu, ñoo xamante ne ñii doublé nañu, ñii jotuñoo doublé, ñii sax dañoo xaw a arrière tuuti. Waaye bu ñu booloo li Afrique produire woon en 2008, xool li Afrique produire en 2018.
Ci 23 at yooyu, seetlu nañu ne double bi àgg nañ fa.
Mu yokk ci ne tey ceebu mbay mi fépp foo dem ci Sénégal fekk ko fa, te loolu lu am solo la.
Tey fu mu nekk nii, foo dem Sénégal ci at bi yëpp da nga fa gis ceeb bu baax, mais loolu nag boo seetloo 10 at ci ginnaaw amuñ ko woon. Boo soxla woon ceeb, da nga koy yóbbante kuy dem Saint-Louis.
Bay dundee naam sax Sénégal egsi wu ci, waaye waroon naa jël objectif am boobu, 100 boo jël mu fexe ba 70 yi am ci Sénégal, maanaam ceeb bu doy. Lii mooy gis-gisu Saliou Sarr, xam-xamam màcc ci wàllum koom-koom ci mbay mi.
Mën nañu ko waxee bale sa buntu kër. Li nga soxla lu si ëpp nga amee ko sa réew, li si des tuuti nga mottali ko, bu amul sa réew nga mottali ko si bitim réew. Loolu moo gën a wóor. Defe naa ne option boobu Sénégal waru si génn, parce que bu si génnee ëllëg mën naa am ay jafe-jafe. Mën naa nekk nag ndax suuf saa ngi fi, naaj waa ngi fi, baykat yaa ngi fi, maanaam ay liggéey, ay orientation yu wér, ànd liggéey ak baykat yi, jiital leen, déglu seen xalaat. Defe naa ne bu nu ko defee mën na fi ak 4-5 at ñu nekk si situation boo xam ne nii bu dee 100, 30 rek ngay jëli bitim réew, 70 yi nga defe ko sa réew.
1 600 000 tonnes mooy objectif bi Sénégal bëggoon a am ci 2018 bi, waaye tey jii bu ñu xoolee xayma yi ci wàllu mbayum ceeb mi, natt bi tolloogu fa.
Ceeb boobu bu ñu ci jógee jàll ci mburu mi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci suba geeg guddi gi li ci ëpp. Ñoom nag ñi koy defar nee nañu courant bi yokku tax na ba fi mu ne nii daal nu ñu mën a def it du ñu mën a génn ci njëg gi. Facture bii di ñëw dina leen daane bu baax a baax. Tax nag ñu jàpp ni faaw foofee sàkkees ci pexe. Salimat Aw xëy seeti ñenn ci mbulañ say reportage.
Ah, metti na lool, seer na lool lool, wax dëgg maa.
Lii la ñu teeroo ci yokkuteeg njëgu courant gi. Moom mii di boulanger di ñu xamal ni daan na dugal 40 000 ci koppar ci courant jëndee ko woyofal, wante benn ayu bés daan na ko am. Léegi nag 5 fan gën gaa bari lay tollool.
Parce que boo xoolee liñ doon jënd au temps ak li ñuy jënd actuel bokkut. Fi mu toll nii boo chargé 40 000 yi, une semaine rek lay def ak yow.
40 000 mooy
40 000, waaw, woyofal. Parce que une semaine yi sax day dem ba du mat sax, ay 6 jours rek lay def mu jeex. Métti na trop. Depuis décembre ba léegi moom commencé na.
Mu yokku ci ni lii bu dakkut, boulanger yu bëri danañu ba li ñuy liggéey ndax gisuñu ci seen bopp.
Maintenir rek lañ ciy defati, mais du loo xamante ne da ngay liggéeyati pour gagner dara. Mën a ci tee gagner dara léegi, da ngay maintenir rek. Loolu moom buñ sañoon syndicat bi taxaw ci carrément, wax dëgg ko defee mu tane, parce que farine bi cher na, courant bi cher na, gasoil cher na, lépp te xam nga dafa xaw a métti trop. Jamono yi mu toll nii métti na trop parce que four yu bëree ngi tëj. Problème mu courant bi, gasoil, farine bu cher bi.
Beneen ak boulangerie ci rue 6 moom lu ni mel la xamle. Mu ci yokk ni nguuru Sénégal na leen dimbale rekk, bàyyi courant nga fa mu tolloon, ndax ñoom ñooñee gisuñu ci seen bopp benn yoon.
On est déjà pauvre ba pare nga teg ci encore pauvreté. Baaxul, baaxul, parce que déjà ton revenu est trop faible. Léegi foo jëlee par exemple, boo yoree par exemple njaboot par exemple. Da war la yërmande, nañ ko bàyyi noonu rek. Ñu soow rek, waaw.
Ñi liggéey ci wàllu mburu mi xam ni yokkuteefu courant bi day gën a rek yokk ci jafe-jafe yi ñu nekk. Bu jëkk ñi ngi doon jooy yokkuteefu njëgub farine bi, yokk ci payoor gu bon a bon. Léegi nag yokkuteefu courant gi ñëw yem leen ci baat. Bu yàggee dootuñu mën a dundal seeni njaboot.
Ñu wax ci coow loo xam ne nag ma nga tàkkee ca Mboro. Nit koo xamante ne ni nag mooy yëkkati kàddu yu tegginewul teg ko ci deru Serigne Mansour Sy, borom daara ji nekkoon fi xalif général des Tidianes. Tax nag ba taalibe yi am ci ñoom ñu buur tàggoo ak seen sago, bëggoon ko jëflante ak moom, waaye nag Yàlla def na ci jàmm tuuti. Kon nag ay am fédération des daayira Tidiane de Mboro nag daal di def point de presse ngir nag artu ci lu nu mel, ñu fexe ba mu bañ a amati. Alaaji Woon moo wax ci seen kàddu, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Le 28 novembre 2019 bi am na koo xam ni wax na ci chaîne YouTube bi ñu tuddee ko Alxuraan ak Sunna rek Sénégal TV, ay wax yoo xam ni da koo jëmale di ŋàññ kii nga xam ni mooy fa sëñ Mansour Sy, borom daara ji. Jëmm jooju dëkk Mboro, ñu di ko wax Ibrahima Ndiaye, di wax ay wax yu tegginuwul ci confrérie Tijaan boobu, ba di ko wax jëmale ci kii nga xam ni mooy suñu kilifa gi fi bàyyi ko, Yàlla na Yàlla yokk leeram, muy sëñ Mansour Sy, borom daara. Mu wax ni sëñ Mansour ci boppam dafay nekke woon. Ah, man wax jooju est-ce que réyul sax sama làmmiñ, mais maa ngi koy jégalu ci moom ak suñu sëriñ bi nekk suñu wet. Nee na sëñ Mansour dafay nekke woon lu dul di faat ay nit, man tentative de meurtre. Publication enregistrement bi, Tidiane yi, responsable Tidiane Mboro yi, ñoom ñoo essayé dalal nit ñi. Ay mag ñu mel ni ay président Samba Diop, ñu mel noonu ñoo sol seen daal di dalal taalibe yi. Mais yaakaar naa ni Am na ci xam ni am nañu jël takku woon pour dem fekk waaja fa mu dëkk ci këram, faagaagal ko, taal sax këram. Mais mag ñooñu ñoo ci dox loolu ba jàmm rek njëkk ci, jàmm mujj ci. Léegi nag, pour ñu moytu loolu lépp, ci la fédération des Tidianes zone Mboro di wax kilifa yi nga xam ne ñoo yor yoon, ñu jël ay responsabilités yu mat sëkk pour que loolu daal jeex fi. Lu mel noonu di am ci dëkk bi, ñoom ñu toog di xaar. Xam naa ne dañuy def ba noppi, kilifa yi di ko doog a jot, te boobaa yaakaar naa ni béy dina weesu mbuus.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Makumba.
Coow li lépp doon lenn tey ji, Ballon d'Or beeg Sadio Mané mi ñu yaakaar lool ni dana ci jot.
Waaw, tey ci kanam tuuti 19h la cérémonie bi di door fële ca Égypte. Kon la ñuy xam ndax Sadio Mané dina yëkkati Ballon d'Or bu njëkk. Loolu kon war a amee foofule. Kii di Samuel Eto'o, nekk Ballon d'Or ñeenti yoon, di doomu Cameroun, mooy doon maître de cérémonie bi ci kon gala boobu nga xamante ni CAF dina ko amal Bambali, fi nga xamante ni fa la Sadio Mané cosaanoo. 19h la mbir yi, waaye gaa ñi fête bi commencé na. Ñu déglu ay supporters foofule ca Bambali ci micro Max Euclide Kamfani.
Man maay Mamadou Mbodj Mané, président jeunesse Bambali. Ballon d'Or ren moom Sadio moo ko moom, parce que Salah ou Mahrez mënuñu ko concurrence, parce que liggéey bu mu def ren ñëpp gis nañ en termes de performance, en termes de palmarès, en termes de titre individuel, moo raw gaay yëpp. Donc Ballon d'Or bi moom ren moom Sadio moo ko moom.
Nu muy demee waajal bi?
Depuis ay fan ñu ngi ci ambiance bi, dëkk bi dafa xumb. Ambiance bi moo continuer ba tey. Depuis si suba ambiance bi mu ngi ci kër gi, kër Sadio Mané. Ambiance bi moo war a continuer ba après cérémonie bi. Buñ ko sacré Ballon d'Or ba pare, ambiance bi dina continuer ba 0 heure.
Alassane Sadio, fans club Sadio Mané Goudomp. Mais Ballon d'Or bi man am naa ko, li ma liggéey 2019 kenn liggéey ko si joueur africain yi. Dam kaa ñàkk ñàkk dem ba jeex. Waaw, Ballon d'Or bi moo tax ma confectionné t-shirt bi nga gis Ballon d'Or bi foofu, jël naa ko ba pare.
Kon Bambali.
Non, jël ñëw fii rek, loolu moo des, mu ñëw fii moo des.
Maa ngi tudd Sana Mané, chargé de communication. Donc ni ma jàngatee Ballon d'Or bi, dama xam ne Ballon d'Or bi bos Sadio la, comme ni ñu ko waxee, parce que dañuy gis Sadio vraiment favori yi mu am Afrique wala Europe. Donc nekk meilleur buteur, nekk joueur, nekk quatrième Ballon d'Or France Foot. Donc loolu vraiment daf ñu wone que Sadio obligatoirement dina am Ballon d'Or ren.
Kon Bambali tey ñu ngi xaar rek dalal.
Ñu ngi xaar, waaw, ñu ngi xaar Ballon d'Or bi, ñu ngi xaar bu ñu koy jox si loxo wala boobu. Donc vraiment dañu bëgg a manifester ambiance bi tey sax ak suba. Donc depuis ay fan sax ñu ngi ko manifester, parce que wóor nañu ne Sadio dina am Ballon d'Or ren.
Mu ngi noonu, Sadio Mané kon su fekkee ne jël na ko, dina doon gulet depuis 2002 sénégalais kon am Ballon d'Or. El Hadj Ousseynou Diouf moo ko tegle woon 2001, 2002. Ana Rocha kon di ñu fàttali palmarèsu Ballon d'Or ak joueurs yi nga xamante ni ñoom gën ci fës ci Ballon d'Or boobule.
Gannaaw El Hadj Ousseynou Diouf atum 2001 ak 2002, Sadio Mané ndax dina doon ñaareelu joueur sénégalais boo xamante ne dina yëkkati raaya bi mandargaal mooy joueur bi gën a xarañ ci atum 2019. Mooy favori atum ren ji gannaaw saison boo xamante ne nekk na ci vice champion d'Angleterre, co meilleur buteur ci Premier League bi, yëkkati raayawu Champions League bi, nekk itam finaliste Coupe d'Afrique des Nations. Waaye nag 17 at a ngi nii Sénégal jëlul ndam googe. Côte d'Ivoire ba fu ñu toll nii mooy réew bu gën a jël raaya gi, jël ko juróom benn yoon. Didier Drogba atum 2006 ak 2009, topp ci Yaya Touré diggante 2011 ak 2014. Mu topp ci nag réewu Nigéria nga xamante ne am na juróomi raaya. Atum 1993, gannaaw Abedi Pelé, ki di Rachidi Yekini moom moo daal di jël boobule raaya. 1994, Emmanuel Amunike. Waaye nag at bu ci topp, Libéria moom mooy jël ndam li ak George Weah mi nga xamante ne mooy tax gulet benn footballeuru Libéria di jël boobule raaya, te ba fu ñu toll nii amul keneen ku ko jël. Diggante 1996 ak 1999, Nigéria daal di dellu si waat am ñetti Ballon d'Or, ñaar pour Nwankwo Kanu ak benn kii di Victor Ikpeba. Ci ndorteelu atum 2000 yi nag, waa Cameroun ñoom ñoo aaye, Patrick Mboma daal di jël raaya gi ci atum 2000. Diggante 2003 ak 2005 nag, Samuel Eto'o Fils moom mooy gën a fës ci continent bi. Daanaka ba fu ñu toll nii, moom international camerounais bi nga xamante ne moom mooy jiite niki tey jii ci ngoon cérémonie CAF Awards yi, moo yore record bi, ànd ci ak Yaya Touré, am ñeenti Ballon d'Or bu ci.
Mujj bi mu am ko ci atum 2010. Mali, Togo, Gabon ak Algérie, ku ci nekk am nga benn trophée: Frédéric Kanouté ci atum 2007, Emmanuel Adebayor ci atum 2008, Pierre-Emerick Aubameyang 2015 ak kii di Riyad Mahrez ci atum 2016. Boobu ak léegi, ki nga xamante ne mooy coéquipier Sadio Mané ca Liverpool moo yore trophée bi, muy Mohamed Salah.
Salah moom le kon njort ne du bokk ci cérémonie boobule. Mahrez tamit niki noonu moom nag officiellement li ko waral mooy tey équipe am Manchester City dafa war a jongante ak Manchester United bu 20h jotee, di demi-finale Coupe de la Ligue bu Angleterre. Makumba, kon jox auditeurs yi rendez-vous ginnaaw journal 18h incha Allah ak plateau spécial bi nga xamante ni moom la ñuy jagleel kon cérémonie CAF Awards yooyu la.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ci kanam tuuti kon nag ñu mën a àndaat ak yéen ci ab édition spéciale bu ñu jagleel Ballon d'Or bi, ànd ci ak yéen dundandoo ko ak programme bi ci RFM wàcc. Ñu tàbbi ci le marché, ànd ci ak Seydou Nourou Ba.
Ay seeni marché nag, li ko tax a jóg mooy waxtaane cadeau yi nga xam ne tout tànk dañu faral di ko laaj bu at wi di jeex. Waaye nag léegi daanaka duñ sax xaar at wi jeex, dañu rek jékki-jékki di laaj seeni papa ak seeni yaay yi ay cadeau yoo xam ne moom mooy gën a cher oto, moto, di jaar diggante 10,000 léeg-léeg ba 30,000 suñuy koppar. Cheikh Omar Mbodj nag professeur la ci wàllu marketing, dafa gis ne li waral li nu mel mooy internet bi, ndax xale yi liñ ci gis ci ay jeu, ay oto ak moto, waral ba ñoom dañ ci bëgg a mu ngi ci jokko bi ak mu jegan ñaaw.
Xale yi dañuy jël standardu cadeau yi ci pays occidentaux yi, parce que booy xoolee ñun ñooy seetaan même émission télé, même chaîne yi la ñuy seetaan à Dakar, n'est-ce pas, qu'à Paris et dans un autre endroit du monde. Dans ces conditions day créer rapprochement culturel. Comme c'est, n'est-ce pas, les codes utilisés par les enfants occidentaux moom la ñuy gis, ñoom dañ koy bëgg. Te xam nga buñ ko indee ci suñu niveau de vie, cadeau yi day cher, mais les parents aussi n'ont pas le choix, parce que parents yi moom li seen doom bëgg rek ñu jàppale leen ci quoi. Mondialisation bi la, l'information est partagée partout de la même façon. Xale yi ñu ngi ci YouTube, n'est-ce pas, marketing bi ni muy agiré ci xale tubaab yi noonu lay agiré ci ñoom quoi, ci budget yi. Mais famille itam de plus en plus dañuy vivre au style occidental, ça veut dire que dañuy planifier seen ay achats, parce que les cadeaux sont des achats assez réfléchis, parce que balaa ngaa jënd ay cadeaux day fekk nga régler le problème de survie quotidienne tout simplement. A fekk ñu attan ko ak ñu mën ko. Mais am na xale yoo xam ne ay dàllu carax yi ñu sol mooy seen préoccupation. Am na xale yoo xam ne xale yi nekk ci daara yeeg yooyu, gis nga seen problème, ñoom problème survie lañu am, problème lekk, naan ak sol yére yu yiw. Phénomène daal ci ville yi lañ ko gën a vivre.
Lii na li ko waral, buñ sukkandikoo ci Mounirou Ndiaye, mooy li nga xam ne biti réew moo ñu koy imposer, Afrique di ko nangu. Afrique boobee sax, économiste bi dafa gis ne war naa fexe bay créer, di defar ay produits yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, ñu bàyyi di dépendre biti réew. Mounirou Ndiaye, ñu déglu ko.
Waaw, xam nga àdduna bi moom moo dox ba àgg foofu, waaye ku jënd yaa xam li nga war a mën a jënd, yaa xam li sa poche attan, parce que boo xoolee produit yooyu, jouet yooyu, du yoo xam ne dañ koy defar ci biir réew mi, bariwul ñun ci defar ñun, lu ci bëri bitim réew lay jógee. Bul fàtte ne chinois yi ñoom loo bëgg ñu jaay la ko, c'est-à-dire boo bëggee jënd jouet boo xam ne dafa manqué qualité wala jouet bu am qualité, ñoom yëpp la ñuy jaay. Donc su ko defee ku ci ne yaay ñëw xool li nga xam ne moom nga attan, parce que loolu li muy wundu moom mooy que ne pouvoir d'achat la. Mais économie boo gis ci àdduna, consommation moom mooy li xew, moom mooy société de consommation pour lancer le PIB, pour que croissance am. Donc consommation, bonne nouvelle la. Ce qu'il faut regretter dans nos pays moom mooy que ne ñun lu ci bari dañ ñu koy jaay, mais dañ ñu ciy forcer. Ñun dañuy bàyyi rek ñeneen ñi jógee bitim réew indi ñu ay jouets. Te boo fàttalikoo Japon dans les années 60, 50, moom modèle de développement am dafa commencé woon di defar ay jouets, defar ay gadgets, di defar ay montres, ñuy avancé, di avancé, di avancé ba tey di Japon mi ngi defar ay avions, di defar ay hélicoptères, defar ay produits yu sophistiqués, ay oto yu baax, ay Toyota. Mais ñun pays africains yi, à chaque fois dañuy nekk fi rek ñu ñuy proposer l'étranger. Donc li ñu war a def moom mooy waruñoo nekk di joytu cher na wala cherul, mais bu cheree te ki koy defar nekk sénégalais sax, loolu moom dina baax ci ñun bu baax a baax. Su ko defee dinañ ci mën a génn, dërëm bi génnul gaal gi, su ko defee réew mën cee jëm kanam.
Le marché jeex na. Mën ngeen yónnee seen i xalaat ak seen i critique ci rfmdakar@gmail.com wala rfmlemarché@gmail.com. Jaa ngeen jëf teewlu bi.